Salaam sama gars yi, salaamaaleykum. La voix de football dafa am benn fan AC Milan bu mu envoyé message démb ci bon ci sama page TikTok bi, wax ak man lu nekk. Waaw, bàyyi Leao dugg fii, dégg naa sa audio bi nga wax ci Rafael Leao, mais dafa tuuti rek la ñuy leeral. Rafael Leao mu ngi ci 31 match ci biir calcio italiano bi. Xam nga ñaata bi la dugal? 7 but. Assane Diao mu ngi ci 15 match. Xam nga ñaata bi la dugal? 8 but. Comparé wu ma nag Leao moom c'est le meilleur, dafa mën a football. Boulaye Dia mu ngi ci 29 match, 7 but, moom Leao ñoo toll ay but. Mais bi gën a garaaw mooy Ferran Torres mi nekk titulaire au l'équipe de FC Barcelone, dafa dal di dugal 10 but ci 25 match, te lu mu titulaire matul 20 match. Ferran Torres bu FC Barcelone moo tax à chaque fois duñuy wax les Blaugrana respecté leen Ferran Torres, footballeur la, ndaanaan la. Man mënuma d'accord sur boo xam ne da ngay toog 10 match doo nekk titulaire, 11 match nga nekk titulaire, ñu bëgg nga triplé wala nga quadruplé, mënul ne, c'est impossible. Waaw, kooku ndaanaan la, footballeur la. Raphinha, lii laa la doon wax si ñoom daaw, lu ne wax ngeen ko fi, mais tey moom ngeen gën a respecté. Booy bi foofu ngeen jëm ak moom. Deux trois saisons yi mu génn yëpp, boo ko comparé saison Rafael Leao yi, moo gën Leao ay chiffres. Indi naa leen fii keroog chiffres yi, moo taxaw tamit Ablaye Gueye fan AC Milan wax na ma lu ne, mais loolu garaawul, on se sert, football ñoo ko bokk. Mais gis nga, lu leer laa leen di wax, Leao football mu ngi koy passé actuellement. Waxuma mooy passé foofu, mais football mooy dem bàyyi ko fi, parce que gis nga moom ak ñoom Kylian Mbappé la woon, ñoom Phil Foden ñii, ñoom Erling Haaland ñii, te booy ñi ngi dem bàyyi ko fi. Boo xool sax jamono bii ngi toll, turu Leao sax daanaka déggu ci leen ko ci wàllu football, parce que AC Milan ga mu nekk ay responsabilité daf ko jul. Li tax ñuy taxaw ci moom mooy dañoo bëgg Leao bi ñu doon gis au début. Li tax ñuy taxaw ci mooy Leao boo xamante ni dañoo bëgg Leao di dugal, di dugal, di dugal, di dugal benn saison, parce que Leao normalement benn saison dafa dugal ay 40 buts, ay 50 buts, parce que matee na ko, mënee na ko, comme ni ma koy faral di waxee. Beneen bi mooy Ferran Torres bi FC Barcelone. Lii Blaugrana respecté wuñ ko, joxuñu ko cër sax, xooluñu ko sax ñoom, parce que jàpp nañ ne Ferran Torres bi du joueur FC Barcelone, mais Yàlla xam na ne joueur bi taxaw FC Barcelone daa ko dugal, daa ko football, Ferran Torres ëppoo ko ay qualité. Dafa am lu am bam mooy football des fois dafa am grain yi nelaw ci yow, lu koy yee du ko ne yow maanaam dugal la dugal. Il faut ngay football plus de minutes, 10 minutes, des minutes, des minutes pour man mën a yeewu. Te attaquant dëgg-dëgg ne naa le mooy raté occasion norme. Waaw, te gone gi boo ko gisee saa su duggee ci terrain deuxième mi-temps def match rek, ci ngay xam ne kii ba léegi mi ngi actif yi. Mais imagine ne FC Barcelone, exemple rek, mu tegaloon 5, 10 jàpp 15 match muy football, nekk ci ci équipe FC Barcelone, am confiance, am gëm-gëm, comme ni ko Iñaki Martinez bu FC Barcelone. Mais Iñaki kañ ngeen ko jox gëm-gëm les Blaugrana? Mais gis ngeen actuellement Iñaki Martinez mu football moo leen gënal Ronald Araujo football. Iñaki Martinez football moo gënal Blaugrana yi Ronald Araujo bu FC Barcelone football, parce que dafa tegle ay match di football, di football, football ba activé, ba commencé wane loo xamante ni bon gisuloon kon ci moom, ngeen jox ko gëm-gëm bi jamono bi ngi toll. Kon football, joueurs yi ngeen di gis ñëpp mën a football, nekk ci di football à chaque fois ak ñàkk ci nekk di football la. Brahim Diaz bu Real Madrid, gis ngeen ko nekk AS Milan, joueur mënu ko dans le monde, mais actuellement dafa ñëw Real Madrid toog ba day nekk ci leer sax doo ko gis mu football lu jaar yoon, wala nga dugal ko deuxième mi-temps ba match bi jeex doo gis Brahim Diaz football lu jaar yoon. Kon loolu moo lay wan ne la footballeur fekk nekk di football, di football, di football, tey performance saa su nekk day nëbb. Waaw, say chiffre saa ci nekk itam mën na bañ a baax, mais affaire chiffre la. Ferran Torres xool leen ko, même mën na dugg rati, mais teewul ay chiffre baax lay teg ci taabal yi moom Ferran Torres. Bon, leneen lu ci am ba mooy ci Leao la ñu démarré woon. Joueur bu bëggaabul la, joueur bu ñu bëgg la, joueur bu ñu respecté la, joueur aussi bu monde football bëgg la. Mais man li may wax ba wax moom samay biir moom teguma ko ci dugg ci terrain bi di jaxa ci ñu naan waaw ak mën a football, bëgg nanga bëgg nanga. Man ay chiffres leer nañ ngay teg ci taabal yi. Man footballeur yi da mënantewuma leen ci keneen ne kii star la, kii dafa mën a football, mais ci ay chiffres, say mbir mu chiffre la, say mbir mu teg lu leer nañ ci taabal ji la. Waaw, mënuñ leen yaa fi mën, yaa fi dàq football, te bu gaa ñi demee ba ñëw ko gën a néewle. Waaw, mënuñu ne yaa fi mën, yaa fi dàq football, bu gaa ñi demee ba ñëw ko néewle. Mais AC Milan jamono bi nga toll, normalement niveau bu mu nekk avec Leao war da ko romb, waroon na ko dépassé. Leao romb footballeur de problème am, Leao jël bal ci ay tànkam problème la. Leao am na tir, Leao gaaw na, Leao normalement joueur bu waroon mën a gën a efficace ci wàllu but moom ci la war a bokk. Te chaque match AC Milan day football, te li ci gën a yeme remplacer Leao ci équipe AC Milan bi nga xam ngeen yomb.
Leao moom benn jour mënu jël place am. Kon toujours day football, 90 minutes yëpp daf koy jël di football. Match AC Milan bu blessé, bu feebarul, bu def dara, day football. Kon pourquoi Leao mënul di xar kër gi à chaque fois comme ni ko Raphinha defee avec l'équipe de FC Barcelone? Xoolal ma Raphinha, saison passée li mu dugal bari, parce que gis ngeen ko avec l'équipe de FC Barcelone, problème bi ñàkk football, dugg fii génn fee. Mais ren bi mu ñëwee di football, di football, di football, ay triplé lay may, mu nekk troisième meilleur buteur. Amee kon nag footballeur normalement mën a jàpp de mooy football toujours da nga war di dugal toujours. AC Milan nag moom ñu ngi leen di souhaiter avec Leao niveau bi ngeen nekk ngeen wees ko quoi, parce que coow li bëri na trop. Normalement da ngeen war a passé fii, waaw, da ngeen war a weesu fii, waaw. Leao rek daanaan la, kenn waxu ne mënu football, mais ay chiffres am baaxul, il faut dire la vérité. Gannaaw loolu dañuy ñëw ci match FC Barcelone ak International de Milan. Xam ngeen dañoo war a mbëkkante ci demi-finale Ligue des Champions mi, match boo xam ne actuellement moom la monde football di bàyyee xel. International de Milan, gis ngeen ko ci compétition, bokk na ci équipe yi gën a baax défense actuellement. FC Barcelone ci compétition bi bokk na ci équipe yi gën a baax attaque, parce que match bu ne day dugal, moom day dugal, moom da ngay moo xam da ngay dugal, mais Barça moom day dugal, kenn mënu ci dara. Ndax ngeen ko daal di gisee seen xalaat, Inter normalement warata mën a poser FC Barcelone problème, mais est-ce que mën na poser FC Barcelone problème? Barça bi nga xam ne comme ni ñu ko waxee, xamiwul janji, xamiwul joor, xamul Bayern, xamul Real Madrid, xamul kii, xamul kii, day dóor te score lay dóor. Moo di seule équipe boo xam ne ci saison bi dugal na plus de 10 jàpp 11 fois ay quatre ci camp jàmbur. Cinq, trois, deux moom dañ ko dépassé. Match moom bu ñu xasee ba yegg deux moom, foo jaar ñu laal trois bi, foo jaar ñu laal quatre bi, foo jaar chiffre cinq bi day ñëw. Kon les Blaugrana, est-ce que International de Milan mën na leen arrêté? Beneen bi mooy Inter, gis ngeen ko, yaakaar naa quatre wala cinq buts encaissé depuis compétition bi commencé ak léegi. Te ñaata match lañu football? Dañoo seetlu heure boo dugalee Inter day réaction, da lay fat fat mu dugalaat. La preuve mooy contre Bayern, Bayern day dugal mu dugal, Bayern dugal mu dugal mu dugal, après daf koy éliminer. Kon mën nañ jàpp ne équipe boo xam ne la défensivement dafa baax, mais offensivement aussi dafa baax, te équipe la bu man compétition bi mu nekk, waaw. Parce que nag Mancini, entraîneur bi la wax ma bi mu ñëwee Inter lu bari daf ko fa changé, waaw. Te la góor mii ngeen di gis sama ginnaaw bii football lu extraordinaire, parce que ni gis ngeen ko, bokk na ci meilleurs joueurs yi actuellement. Lautaro Martinez waxuñu ko, Barella waxuñu ko. Kon mën nañ jàpp ne Inter aussi yor na ay pions yoo xam ne mën na ko utiliser pour jàkkaarloo ak FC Barcelone. Mais Barça moom xam nga ne leneen liñ ci jàngat mooy match la, match la aussi boo xamante wax dëgg Yàlla daal, man gëm naa ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën na éliminer sa morom. Paris Saint-Germain, Arsenal, ñoom ñaar aussi ñoo war a jàkkaarloo beneen demi-finale bi. Paris gis ngeen ko, équipe la boo xam ne actuellement ñëpp ne nañu que ne bu nekkul favori mooy deuxième favori ci pour jël trophée Ligue des Champions bi. Arsenal def jàmbe parce que équipe bi ëpp lu ñu jël Ligue des Champions, parce que Real jël na ko ba 15 fois, moom la humilier aller, humilier ko retour ci biir dëkk mi Santiago Bernabéu. Arsenal aussi mën nañ ko mën naa parce que compétition chaque année wala chaque compétition dafa am équipe boo xamante ni mën na ñëw surprise. Arsenal nag mën nañ jàpp ne xaw na def surprise tuuti. Surprise moom mooy dañuy wax ne amuñu expérience Ligue des Champions, amuñu expérience match bu mag, mais fi ñu jaar ak li ñu defagum mën nañoo bàyyi xel, mën nañoo qualifier final, mën nañoo jël trophée Ligue des Champions bi. Kon Arsenal ñu leen gars yi bàyyee xel bu baax a baax a baax baax, parce que compétition, chaque compétition, chaque compétition, il faut moom équipe boo xam ne dina ñëw ci podium bi te ñu bari bàyyuñ kon xel. Arsenal au début mën nga jàpp ne Arsenal bi équipe la boo xam ne yoroon niveau pour qualifier final yoroon, mais da nga ñaan ah Arsenal de daanaka, parce que da nga koy xaw a kii, parce que équipe yi fi nekk, Bayern bi nii, Real Madrid, yeneen i équipe, yeneen i équipe, Arsenal da nga naan bon mooy loolu. Mais Arsenal bii ñu gis ak joueur bi déterminé woon nañ nii pour def l'essentiel bi. Kon nañ leen bàyyee xel Arsenal Paris, Barça Inter, ay match ci ay demi-finale yu neex la ñuy am foofu. Kon ñu ngi leen di souhaiter bonne chance les Gunners yi, les Colchoneros, non, les Gunners yi, les Blaugrana, les Interistes ak les Parisiens. Gars yi, abonnez-vous, j'aime, commenter, surtout partager ci digg kër ga mag bi TKF TV. Fii la football di xewee, fii la lamb di xewee, fii la volleyball, handball, beach soccer, fii aussi la lépp dal di xewee, ndax ñun moom sport lañ fi dal di nekk, suñu international yi, suñu aussi.